Koo moom allazi mooy ka nga xamee ne faaqa kawe na siwaahu kudul moom minal baraaya ci mbindeef yi bi hudaahu ci jubam ga, xataa badaa ba feeñ kat bu sumaahu bindu turam wa fii arshika ci sa aras gi almuhazzami gade gu ñu màggal, wa fil jinaani ak ca àjjana ya, wa suquufi ak ci téeg ya muy plafond ya, wa fil wujoohi ak ca kanam ya, wal kuhoofi ak xunti ya, wa xalaxa te mu rekki te mu dindi sànni kulla sanamin wépp xiram bi rimaahi ca xeej ya, wa suyoofi ak jaasi ya. Mu ne yonante bi may wax moo féete kaw ñépp ci jubab jubal, ndax Yàllaa ko andi ngir rek muy wan nit ñi fa ñuy aw. Kon moo féete kaw ñépp ci jubab jubal. Yàlla fonk ko lool ba nga xamee ne fu ne ca àjjana dañ fa bind aw turam. Foo xool rek ci àjjana gis ñu bind fa turam. Yàlla it may ko mu ànd ak ay saxaabaam ñu jihaad ci yoonu Yàlla, yor seeni jaasi ak seeni xeej ba daaneel xërëm, yëkkati lislaam, daaneel lépp luy xërëm. Qaada wommat na alxudaata way jub ña tey jubal li naimi jëme ci xéewal ga, bi xayri zikrihi ci ngën ji alquraanam ji alxakimi ji aji bari xikam, bi rabbihi ci kàttanuk boroomam albaaqi kadi aji des alqadiimi kadi aji jiitu. Subhaana man tudd naa sellu buur bi nga xamee ne lam yanam nelawut, maanaam nelaw bokkul ci ay mbiram. Ne yonante bi la Yàlla baaxe wàccee ci moom alquran, kàttanal ko, dooleel ko ba ñi bëgg a baax bëgg a jub, yonante bi dal leen di wommat jëme leen ci ngërëmul Yàlla ak àjjana. Loolu Yàllaa ko ko defal. Salli Yàlla na nga dolli tedd nga, wa sallimte Yàlla na nga dolli wóolu sarmadan faaw alal lazi ca ka nga xamee ne xaddu turida dàqeef na bi laylatin ci ak guddi, xadd wulida bokk jureef na ko fiihaa ca moom, mu di mul ma sami way saxal bàkkaar. Maa ngi ñaan yow sunu boroom nga dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne guddi gam feeñ rekk ci àdduna ca nga daldi dàqe, ca nga daldi toroxale mboolem ñu bon ñi nga xamee ne dañoo saxoon ci ak mbon, sax ci bàkkaar rek. Ki nga xam ne daal guddi ga nga ko feeñale ci àdduna ci nga daldi toroxale ñu bon ña. Maa ngi lay ñaan nga sax rek di ko dolli teraanga ak jàmm. Laylatu mawlidin nabii, guddik juddug yonante. Laylatu mahwir riya bi moo di guddik far sikki sàkka xeeti jiixi jaaxa yi. Laylatu mahwi taabi ba tey mooy guddik far coono. Wa tuhri diit ta atsumi ak laabug boroomuk bakkaaru